Yàlla bu baax, ndax weer wi ñu dugg ba di ci génn day weeru ngëneel, ndax ñëpp xam na ni sunu waa jàngu bi ci lañ def seen Pâques. Ñu nit ñu war cee def weeru koor bi, laylatul xadr bi génn ci, nga xam ni loolu ngëneel la. Ñu ngi ci ziar ñëpp nag. Tey moom danoo am mbégte ginnaaw bi nu génnee ci benn partie ci préparation élection législative yi. Li nga xam ni su ma dellusee tuuti ci ginnaaw moo concerné Benno Bokk Yaakaar. Loolu ci laa xam ni tey amuñ dara luñ ciy rëccu, ndax am na lu nu gën a motiver. Suñu amoon, suñu doon am lu nu motiver ci 10, tey gis nañ lu ko doubler ci 20. Ndax ci fàttali, ginnaaw bi ñu jógee Paris, commission bi nga xam ni moom délégation bi nga xam moom la président de la République yónnee woon, l'honorable député Farba Ngom jiite ko, ànd ceeg ñoom Talla Sylla ak ay conseil ministre, conseil président. Bi ñu fa ñëwee, message bi ma waxoon les Sénégalais de l'extérieur moo di nanu jàppale majorité présidentielle, ndax boo nekkee bitim réew waroo néewal doole sa pouvoir bi nga xam ni moom moo nekk ci sa réew, ndax loolu bu ëllëgee bu amee lu la fa dal, ñoom ñu mën laa wallu ak seeni loxo yu gudd. Nu naan nit ki dafa gudd loxo, donc sa foog nga jox sa président sa pouvoir ay loxo yu na mën a walloo, comme ni mu ko defee ca Italie. Loolu wax nañ ko fa. Bu ñu ñëwee nag, entretien bi nga xam ni moom laa ànd ak président Talla Sylla, ma koy sant de passage, di ko nuyu ak képp ku bokk ci alliance Jëf Jël, ndax waxtaan nañu ba nga xam ni jël nañ parrainage bi nga xam ni doon na déposé nañ ko 12 919 parrainage ak enveloppe 1 million participé ko ci caution bi, ndax parrainage donc demul élection, caution ci la bokk. Bu loolu weesoo, bi ñu ñëwee Sénégal fii, ginnaaw bi ñu demee déposé suñu parrainage ci madame le ministre Aminata Touré, ñëw nañ président de la République nag, ñu di ko jaajëfal, ndax dalal na département de Thiès. Képp kuy responsable ci Thiès dalal na la, te ña fa nekkoon, li ci gën a neex mooy président Talla Sylla ak président Idriss Seck ña nga fa woon. Te Yàlla def na li fa xew vraiment yoon la Thiès waay xam ko, ndax président Talla Sylla ak président Idriss Seck juboo nañu, ànd nañ liggéey, ndax Talla Sylla jóg na taxaw ci kanamu président de la République ak ci kanamu responsable départemental yi nga xam ñoo nekk ci Thiès yépp, jàkkaarloo ñoom waa coalition Benno Bokk Yaakaar ak parti ya fa nekk, alliés yi ak waa responsable alliance Jëf Jël yi ak waa réew mi ak APR ak PS ak ALD, ñépp fa ñëwoon. Xamal na leen lépp loo xam ne doxoon na sama diggante ak président Idriss Seck, bàyyi naa ko ak ja yang le ministre Yankhoba Diattara cité na ko, bàyyi na lépp mu sedd, mu jàppante ñoom, ànd liggéey ngir intérêt Sénégal, ngir intérêt Thiès. Loolu président Idriss Seck jóg taxaw tàcc ko, rafetlu ko. Beneen bi des mooy li nga xamante ni nii moom mooy le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, wax na ni dama bëgg élection yi waa Thiès ngeen gañe ko. Donc lépp lu xamante ni nii war na ko, war na noo ànd nekk benn, booloo dem liggéey. Te incha Allah rabi, loolu mu wax noonu, Macky, président Macky Sall bi ma gis démb, ah, c'est un lion qui ne dort pas, parce que moom wax na ko, du nelaw pas avant 4, 3 heures du matin lay jóg, lay nekk foofu liggéey ba 3 heures du matin. Xamal na leen ni segam moom moo ko man, sàkkantuma ak ñun ñi nga xam ni ñoo ko gën a oyof agenda. Donc ki ma gis, c'est un lion qui attaque, et nee na nag lu mu leen jaral, lu mu leen jaral ñenn ñi nga xam danoo bëgg a yàq te nu nekk ci coalition bi, nee na leen ku xamul buur saay na, ñun la buur dee na. Te loolu nag ñépp a ko ci rejoindre. Képp koo xamante ni jóg nga pour defar, ñëwal ñu bennoo dem defar, parce que loolu mooy li ñuy jox ndam. Beneen bi ci topp nag mooy damay féliciter le maire de la commune de Thiès, Est, muy sama xarit, sama gell wàll bi nga xam ñoo àndandoo defandoo lépp, ñoo duggandoo ci foyer, ñoo àndandoo lycée Malick Sy, muy maître Ousmane Diagne. Ma koy féliciter parce que vraiment président nee na ñëw na fa, recevoir na ko, maanaam moom yeeweeku na, donc pare na pour liggéey ak Benno Bokk Yaakaar. Loolu maa ngi ko ciy féliciter. Waaye lenn rek wax naa ko ci, muy ki nga xamante ni nag moom laay waxal, muy Birame Souleye Diop. Xam nañ ni li ma ko waxoon rek, maay njëkk a nekk opposant fii ci Thiès Nord, ndax intérêt Thiès Nord moom tax a jóg. Waaye tamit li nga xam ne moom yeeweeku bi mu bëgg a def fi ko Sonko yeew, mu ni yeeweeku na fa pour bëgg a dem, loolu neex na ma, ndax li mu bëgg a liggéey, jàpp ci liggéeyam, ci service am ak li mu bëgg a liggéey ci Thiès Nord. Donc bu yeewee ko fa ko, bu bëggee yeewee ko fa ko Sonko yeewoon, loolu neex na ma. Loolu daal bu ko defee, donc alhamdulilah. Kon maa ngi ko ciy xaar du xool ban suite lay doon. Su ko defee nag, ñun may wax ni sama xarit Babacar Diop, bul nu koo des ginnaaw. Ñépp a ngi yeewee ko di ñëw parce que fi leen Sonko yeew baaxul. Mais yow nag, soo gisee may wax ak yow, parce que da ngay sama lépp. Nous sommes tous des fruits du baobab. Combat bi, su fekkente ni da ngeen a bëgg ñu ñàkkante ko terrain bi, ñu ñàkkante ko, parce que du ñu bàyyi nag intérêt Sénégal di demee feneen. Mais li ma lay invité nag mooy da ngaa fekk Thiès mu am maire yu ko yoroon, ànd ak état ba Promovilles am, lamp yi tàkk, kii yi tàkk, lépp nam. Yow bul wowle, ndax boo wowlee Thiès wowle. Damaa bëgg nga nooyal, giseel ak président de la République Macky Sall comme ni ko sa yeneen nawla yi di defee. Mais sama xarit nga, sañ naa laa wax, sañ naa laa wax. Man Ousmane Diop maay wax ak yow, bul wowle, ndax boo wowlee Thiès wow, te Thiès bëgguñu wow. Thiès a ngi commencé tooy. Man loolu laa lay invité à ce que nañu kii. Li ci des nag mooy combat bi nag, comme on a un lion qui attaque, ñun nag ay lionceaux lañ war a doon, ñoo gën a war a ñawle. Dañuy attaquer, nañ liggéey liggéey bi, dem ci terrain bi, ànd ak population, wax comme ni ko sunu xarit bi waxee, le maire Ahmed Diène bu Touba Toul ak ñeneen ña fa nekkoon. Liñ bëgg ba bëgg ko mooy nanu ànd nekk benn, liggéey. Xale yi xale la, ñun ñu nekk ndaw ñaari yoon. Su fekkee ne dafa am ay ndaw yoo xamante ni danoo nekk fii di bëgg a yàq réew mi, ñun ñu nekk ñaari yoon ndaw, nekk ndaw ci comme ñoom, ba pare nekk ndawu président. Defe naa bu nekkee ñaari ndaw yooyu ñooy man ndaw yooyu bëgg a yàq. Jërë ngeen jëf.